Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Serigne Cheikh ne dañuy nuyu ñëpp ci turu Serigne Moustapha mii nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ne xam naa ni nuyoo bi suñu tuddee Serigne Abdou Karim, tudd Serigne Abdoul Aziz Bara, di nuyu it soxna Muslim moom Serigne Modou Bara. Suñu ko tuddee dana yóbbaale soxna yépp. Dañoo àndaale seen daayira ci sëriñ bi. Suñu tuddee Serigne Moustapha Diop moom kër Serigne Ñaan, nga xam ne mooy xalifa Serigne Ñaan Diop, dana yóbbaale cheikh yi, ñoom Serigne Sidi Amar, ñoom Serigne Abdou Aziz Diop te Ndiobène Ngouta, ak Serigne Khadim Gueye bu xawlu, ak Serigne Maawo Sall mi nga xam ne mooy délégué de quartier Guy Mbind. Ne jataay bu tedd bu barkeel bii, su ngeen gisee ku baax kii di sëñ Moustapha woote ko, jubluwu ci dara lu dul bëgg a saafonte rek ak yéen, waxtaan it ak yéen lu jëm ci kër gi ak loo xam ne day tax njaboot gi yépp gën a doon benn. Ne mosuñu cee jóg sax naam, waaye moom en tant que jëwriñu Serigne Bara loolu rek mooy yillaam. Ndax bi fi suñu jàmbaar je, yàlla nañ ko yàlla fayal, Cheikh Mouhamadou Cheikh Sidil Bara, ba mu fi jógee, Cheikh Sidi Mokhtar, ne sëñ Moustapha daa woote ba ñëpp ñëw. Mu ni dama bëgg a waxtaan ak yéen li fi seen waajur bàyyi ak yéen, ngeen xam ni yéen njabootu sëñ Bara yéen a ko moom. Ne loola du woon lu Cheikh Sidil Mokhtar moom. Ca it bañ koy yoonal gannaawam la ñu waxoon kenn boolewu ko ci. Ca suñu fàttalikoo suñu jàmbaar ja Cheikh Abdoul Aziz Bara, suñu masaa tabaski ba bés bi delsi, day dajale waat njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gépp tabaskiwaat, def ak ñoom ñii berndeel leen, saafonte ak ñoom, dalal seenum xel, nammanti koo wan ak ñoom. Loolu moo waral bi Sëriñ Moustapha wootee waxoon ni bis bi fi sëriñ bi bàyyi mooy lii, lim leen fi bàyyeeloon mooy lii, mooy kër gii nu nekk tey fii ci Touba Guy Mbind, nga xam ni dafa bañoon ba bind ci buntu kër gi ni kër gii képp ku fi nekkal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yaa ko moom. Ne bu ngeen gisee nag mu defaraat ko lii mu fi def, mooy suñu borom def koo yombal defar gi, mu defal leen ko addiya, defaraat ko nii, dindi seng yi fi nekkoon. Loolu dong la ci jublu, waaye alali kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Mu waxaatam ni kër gee ca Touba Tawféex, nga xam ne Serigne Moustapha Fati Kane di Serigne Moustapha Tawféex moo ko defaroon. Yàlla na leen yàlla bool yokk leer wane leen ak seen waaju Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Loolee it di kër Serigne Bara, Cheikh Sidil Mokhtar defaraa leen ko noonee, fàttaliwaat leen ni seen alal la. Boo demee ca Ndakaaru fee ca HLM 5, gis ngeen ñaari kër ma nga fa nekk. Genn kër ga kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, benn ba Cheikh Sidil Mokhtar ak njabootam ñoo ko moom. Waaye la nga xam ne mooy alali Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Serigne Moustapha toog nañu fii mu leeraloon ko. Nee nag dafa am fii nu toll lu mu xelam ne, loo xam ni bu ci way waxtaanee ak yéen ca ngeen nangul ko ko, mu defal leen ko, ndax yéen a ko moom, moom moomu ko. Ndax dëkk bii di Touba, njabootu Serigne Touba gi bu góor gi, mennum Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo fi ganee àdduna. Tey bu ñu noon kenn ku ne fa nga ganee àdduna foofa ngay fanaani, mennum Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ay fanaan Touba. Kër gii ci jumaa ji nag muy këram.
Te gis ngeen këru doomu Serigne Touba yi wër jumaa ji yépp ni ñu mel, ni ñu ko jëmmale ak ni ñu ko defaree.
Ni ñu ko jëmmalee ak nañu ko defaree, nga xam ne àjjuma ju nekk njabootu kër googa fa la ñuy yendu saafonte julli jumaa.
Nga xam ne àjjuma ju ne njabootu kër googa fa la ñuy yendu saafonte julli jumaa.
Loolee nekk yéene moom itam.
Loolee nag ginnaaw Cheikh Mouhamadou Lamine Bara kenn mësu koo yóbbaale géew, loolee nekk yéeney Serigne Moustapha.
Alal la yéen nag, loolu moo waral jotaay bi, mu woo leen ci bëgg cee waxtaan ak yéen.
Comme seen alal la yéen nag, looloo waral jataay bi, mu woo leen ci bëgg cee waxtaan ak yéen.
Ginnaaw bu xelam dalee ndax seen jëmm yi ak nu ngeen ko def ak nu ngeen ko taxawoo ak nu ngeen ko taxawoo ba tiitul dara,
Gannaaw bu mu xelam dalee ndax seen jëmm yi ak nu ngeen ko def ak fu ngeen ko teg ak nu ngeen ko taxawoo ba sëñ Moustapha tiitul dara.
xam na ni lépp lu mu song di ngeen ko ànd ak moom ba mu daan loolu set
Xam na ni lépp lu mu song da ngeen ko ànd ak moom ba mu daan loola. Loola sedd na xolam guy.
cant goo xam ne xëy na àgguñ ci sax, waaye dina ko sant ñëpp, rawatina sëñ Abdou Karim
Moom nag cant goo xam ni xëy na yeggaguñ ca sax, waaye dana ko sant ñëpp, rawatina nag Serigne Abdul Karim mii.
ndax sëñ Abdou Karim taxaw na taxawaay boo xam ne
Ndax Serigne Abdul Karim taxaw na taxawaay boo xam ni ci wetam
ci wetam bu gisoon sëñ Abdou Aziz Bara
bu ñëw Serigne Abdul Aziz magu Cheikh Sidil Mokhtar de dellu si waatan jamono baa mu gis sëñ Baara munta taxaw taxawaay bopp bi it sëñ Abdou Karim ak i rakkam taxaw.
wala mu gis sëñ Bara mun ta taxaw taxawaay bu toll te kuy rakkam noonu nga def.
Te kuy rakkam sëñ Abdou Aziz jur la noonu nga def.
Boo demee ci sëñ Lamine noonu la def, ba ci kër sëñ Xaadim Awa noonu la def,
Boo demee ca Serigne Lamine noonu la def, ba ca kër Serigne Khadim Awa ba mi mujj, ba ci cheikh yeeg taalibe yi, looloo dalal xelam, moo ko ñomeloo.
ba ci seex yeeg taalibe yi. Loolu moo dalal xelam, moo ko ñemeloo. Kon mu leen ci sant
Kon loolu mu ci sant njaboot sëñ Baara gépp, di leen ci gërëm.
di leen ci gërëm.
Ne ñaareel ba itam
Sëñ Muntaxa yàlla fi yàgg te wér.
Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Dégg ngeen ñaan gi mu soññee
Dégg ngeen ñaan gi mu soññee ci weer wii nu génn, soññee woon na nu jàng alxuraan,
ci weer wi ñu génn, soññe woon na njàngum alxuraan, waaye dégg ngeen bisu xasaay bi mu woote,
waaye dañoo gis xasaayit yi mu def.
dégg ngeen bisu xasaay bi mu woote.
Dégg ngeen bisub xasaayit bi mu woote, bu soobee yàlla muy àllarba bii di ñëw di le premier.
Incha allah muy àllarba bi ñëw, sëñ Ousmane dañ koy defee fii,
Serigne Moustapha ne dañ koy defe fii, mu sàkkuwaat ñépp ñëw, te lu ci waay mën a barkeelu ca bis booba nga barkeeloo ko.
mu sàkkuwaat ñëpp ñëw, te fu ñu ko waaye mën a barkeel nga barkeeloo ko. Waaw, su ko defee ñu defee ko noonu.
Su ko defee nu defe ko noonee.
Suñ doom yi, suñ sët yi nag ak suñ jarbaat yi, ñoom sëtaat sëñ Baara yi, gis ngeen plan bi ñu def nii ngir defar la sëñ Baara daara ci Mbàkke Kajoor.
Sunu doom yi, sunu sët yi nag ak sunu jarbaat yi, sëtaati Serigne Bara yi, gis ngeen plan bi ñu def, bëgg a defaral Serigne Bara daara ca Mbàkke Kajoor.
Suñu waxtaan sëñ Moustapha ba jàpp bis
Bu ñu waxtaanee ak sëñ Moustapha ba jàpp bis wala ñu war a teg première pierre ba, daañ ko yëgal ñëpp.
wala pose première pierre bi, dañu ko yëgal ñëpp. Jërëjëf. Waaw.
Jërëjëf. Daanaka lépp Serigne Cheikh wax na ko ba noppi, ndax cant mënta weesu sant, ndax seen jataay bii sikkuwuma ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké bég na ci ak sunu waajur ya, rawatina nag Serigne Abdoul Aziz, ndax woote metti na, waaye wuy see gën a metti. Seen wuy si gii dañuy ñaan rek ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara defar gu noppee yàqu ba faaw ne ci zahir nag ak baatin, man na ko, yàlla na ko def. Sama xol sedd na guyi, sunu xelit dal na, sunu njortit gën naa rafet, ndax démb ba tey ñu jublu suba, njort rafet na ci suba, rafetoon na démb, rafet na tey. Am nanu njort bu baax ni suba lay dàq, ndax li ko waral lépp sunu waajur ya baax ya ñoo ko jiwoon ba mu meññe nii. Ndax kër goo dugg koo fa woo baayam mu wuyu la ba kër yépp daj. Loolu nag buñ ko dee def ba ñu koy def lii moo taxoon. Li am tey nag kon dana seral ñoom seenu xel, seen xol ci li ñu yéene woon. Sa borom dogal na ko, yàlla na ko jàllale nag ba ca siraat. Ay sët ak sët, sunu xol sedd na guyi, ndax seen pasteef ak seenub ànd ak seen bëgg sëriñ bi ak sagal nu. Kon yal na leen yàlla sagal. Woote bi nag li ci ëppoon solo mooy nii rek toog nu jàkkaarloo yendu waxtaan, ndax gise yombul, jógit yombul, Waaye toog ñu di la fekk si it yombul. Bis bii nga xam ne nag moom sunu waajur wa moo ko sababoon, ñu woote ko, loolu lañ ci jublu, àggale yéeneem ak bëgg gise gi, toog di waxtaan. La ca topp xanaa di jéem a delluwaat di dénk sunu bopp, di leen fàttali yéen it ci wàllu kër gi. Fii nu toog ci kër Sëriñ Bara gii, na ko mag ñi defoon ba mu yegg si fii, laa bëgg nu gën a pasteefu, gën koo jàppaat, gën koo dundal ci sunu biir. Ndax dëngoo amul, xam nanu fi ngeen toll, sant nanu loolu Yàlla it, ndax ànd gi ak bennoo gi sant nañ ci Yàlla bu baax. Waaye nanu dellu takkuwaat ngir jëmmi kër gi. Lu fi ne noo ko war a def, ba ku koy def war nañu cee fekk. Am nañu, xam naa seen Pastef nag, xam naa seenu bëgg sëriñ bi it. Waaye ku war a wax da ngay wax. Ñaan sunu borom ànd bi Yàlla na yàgg, sunu borom defar nu tey ak ëllëg, saayir ak baatin. Am nisër war a toppatoo ca Mbàkke Kajoor dëkk cosaan boobee. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, te di leen fas yéenee jàppale ba ci kanam, ne ci kanam, nekk ci seen kanam, nekk ci seen gannaaw. Man de dara du leen laal. Di leen ñaanal it Yàlla sunu borom aar leen te jàmmal leen ba seen yéene ci seen maam yegg. Ndax bu ngeen nekkoon ci leneen it duñ leen mën a ñàkk a jaboote, ndax yoon wu ngeen aw, yoon wii ngeen aw, sedd na sunu xel, dal na sunu xol, rawatina fa nu jëm, rafetal na sunu njort. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Kon ba déwénati.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.